الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon tey mooy sunu bindu 50eel ci sunu téere Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadu Bamba radiallahu anhu wa ardaahu. Nee na wa amma man araada an yamana min salabil iman. Ba léegi rek mi ngi lay wax ay njariñ yoo xam ne dana la mën a musal ci yenn tiis yi nga xam ne jaam bi dana dajeeg moom bis pénc ba. Nee na wa amma man ndaal ka nga xam ne araada bëgg na an yamana mu mucc mu wóolu min salabil imaani ci rekki ngëm. Mu ne ay li ma ci jublu mooy nazihi ak nocceem indal mawti fa faatu ga. Kooku day fal yusalli na julli rakaatayn yaari rakka bayna al maghribi wal isha diggante timis ak gee. Wa yaqra muy jàng fii kulli rakaatin ci rakka bu ne fatihatal kitaab maratan wenn yoon, wa inna anzalnaahu maratan wenn yoon, wal ixlaas ak qul huwa allahu ahad sab'a maratin juróom yaari yoon, wal muawwidatayni ak ñaari saar yi ñuy musloo nga xam ne dañuy musale marratayni mooy falax ak naas wenn yoon. Summa ida sallama topp ndem sëlmale yaqulu day wax salaasa maratin ñaan gi lay wax ñetti yoon, mooy allahuma yow buur bi inni naka man mii day astawdiuka maa ngi lay dénk diini sama diine, faxfadhu nanga ko sàmmu alaye ci man fi xayaati ci sama dund wa inda wafaati ak fa samak faatu, wa inda wafaati ak fa samak faatu, wa baada mamaati ak ginnaaw samak faatu. Nee na bokk na ci wala bokk képp koo xam dafa bëgg mucc ci rekki ngëm, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mooy moom lu doy waar la. Rekki ngëm mooy nit ki dem ba fa muy faatoo saytaane foofee teewal ko fa, mu jëf ay jëf yoo xam ne nit ñi duñ ko xam, fekk ak ngëm yàllam daj na foofu, nga xam ne foofa bu fa xasee ba yàqule say du mën a defarooti. Lu jiitu loolu nag bu yàqulee mën naa tuub wala leneen, waaye fa muy faatoo daal foofa buñ fa roccee ak ngëmam Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nee na loolu ku ci bëgg a mucc da ngay julli ñaari rakka yoo xam ne boo jullee timis bala ngaa julli gee nga jàng ca fatiha benn yoon, inna ansalnaahu benn yoon, qul huwa allahu ahad juróom yaari yoon, falax ak naasi bu ci nekk benn yoon. Boo sëlmalee nga ne nga wax allahuma inni astawdi'uka diini faxfadhu alayya fi xayaati wa inda wafaati wa baada mamaati, nga jàng ñaan ko ñetti yoon. Yàlla Yàlla sàmmal sunu ngëm bu nuy dund ak fan yi faatoo ginnaaw faatu ko lépp. Wa aktharu ma la gën a bari ca la nga xam ne yun sax des na nocc bihi ci moom al imaanu ngëm nga min al abdi ca jàmba arbaatu ashiya yenti yëf la. Bu njëkk mooy tarku shukri bàyyee sant alal islaami ci lislaam, ci Yàlla tàbbal gi mu la tàbbal ci islaam. Wa tarkul xawfi ak bàyyee ragal ala dahabil islam ci demuk lislaam. Wa zulmi ahlil islam ak tooñ waa islaam. Wa uquqil walidayni ak dogoog ñaari waajur ya. Nee na lan? Nee na nag rekki ngëm mooy dem bay faatu ñu rocc sa ngëm, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñeent yii daal moo ëpp ci lu koy waral. Bu njëkk mooy koo xam ne xéewal gi ko Yàlla defal mu bokk ci diine islaam, Yàlla defal ko xéewalu ngëm Yàlla, koo xam ne du ca sant mukk, ndax du ca sant. Ndax kat dañu wax ne lépp lu tax nga gëm Yàlla loola lu mën a doon nit ki mën naa gis fukkam te taxul mu gëm. Kon nga xam ne tawfiix mi ngi ci biir tawfiix jooju nag dee see war a sant Yàlla. Waaw, alhamdulillah ala millati ala diinil islam, jekk-jekk rek di sant Yàlla ci def gi la def nga bokk ci waa islam. Ba ca tege mooy lan? Mooy naagu, maanaam naagu sax, waa kay naagu sax kay déedéet. Ba ca tege daal mooy koo xam ne dafa jàpp ne moom maanaam daal moom baax la ne ba noppi. Waaw, ma fàtte baatu wolof ba. Waaw, koo xam daal Daa jàpp ne moom yëf yi baax na ba noppi, dootul yàqooti. Waaw, koo xam ne ragalut, du bàyyi xel mujj gu ñaaw, ak fu mu bàyyi xel di tiit naan ah man kat fi mu toll nii maa ngi nekk ab jullit waaye Yàllaa xam nu may mujje, ah di ci bàyyi xel tey ñaan Yàlla mu musal ko. Waaw, maanaam koo xam daal dafa jàpp ne rek tabarkaala moom daal saye baax na ne ba noppi, te loolu dee su ko def. Ragalut ne sama ngëm gii kat ah maa ngi ci kat fi mu toll nii waaye Yàllaa xam kat. Nag muy nekk di léemaayu suñ borom di ko ñaan mu faatu ci ngëm ga. Koo xam ne bàyyiwul xel lool, dafa jàpp na rek waaw seytaane da koy jax-jax, ah yow de mucc nga ba noppi. Da ngay dégg léeg-léeg ay nit di ko wax ah man moom xam naa ne àjjana laay dugg, man moom nangam, daal cee naagu lool, loolu ëpp naa def, ëpp na daal cee dogu lool, daal cee dogu lool. Kon bëgguñu ngay naagu jàpp ne dara du baax, waaye bëgguñu nga jàpp ne lépp baax na ba noppi, da ngay nekk ci diggante bi rek. Naka noonu di tooñ waa lislaam, nee na loolu bokk na ci liy tax ñu rekki ngëmug nit. Ak lan? Ak koo xam day dogoog ñaari waajuram wala daal muy am ak ñoom ay jafe-jafe, te fekk nag lépp ñoom tooñuñu ko. Waa ni ki am alal bew wala di gëdd ay ñaari waajuram wala du leen dimbali wala du leen taxaw. Ok, ne yooyu yëpp daana tax ñu rekki ngëmug nit ki, an lañ ci Yàlla musal. Ndeysaan. Wa fil xadis yi ñëw na ci xadis ne manub tuliya, képp koo xam ne nattoos na ko bi shay'in ci dara min haadihi l banaati ci yile doomi jigéen, fa axsana mu rafetal ilayhinna jëm ci ñoom, kun na ñu nekk ñoom jigéen ña loxo di ko ñel sitran di baaraas mi ne naari ci sawara. Waaw, doomi jigéen nga xam ne ñu bari dañ koy bañ ba ci jullit ñi sax. Waaw, loolu nag wax dëgg lu doy waar la moom. Waaw, jikkoy ceddo. Wa ida bushira ahaduhum bil unsa walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Yéefari ca ceddo ga ñoo daa def kuñ ci masaa wax ne la sa soxna am na doom, nga ne lu mu ñu ne jigéen, da ngay mer lool di xunt. Waaw, jàpp ne Yàlla dalaa teg gàcc. Waaw, ndeysaan. Waaye jëfi ceddo jooju dafa mel ne ba léegi ñun ñu bari bayeeguñ ko nag. Waaw, da ngay gis ñoo am dañuy sonn lool. Waaw, damaa bëgg nga ñaan ma doom ju góor. Loolu la muy tekk rek mooy doom jigéen jëm am daa mel da koo xeeb, da koo xeeb. Ayut nag nga bëgg xëy na ku la doon ci yoo xam ne góor a koy man nga ñaan ko noonu ngir loola. Waaye nag di mel ne daal da ngaa bañ doom jigéen, bu ñu laa soxna sa am na doom nga lu ma am ñu ne jigéen, nga mel ne loolu da nga cee découragé wala neexu la, loolu ci dëgg-dëgg dayob ñàkk teggin la ak ñàkk sant xéewali suñ borom. Ndax am na ñoo xam ne kat ñoom fu ne dugg nañ fa, ña ngay ñaanlu, ña ngay def ay traitement lu ne ngir ñoom doom rek. Waaw, ñoom nañ am doom rek. Waaw, yow nag nga nekk suñ borom di la may doom jigéen nga di ca kii. Moo tax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis boo xam xadis bu wér la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne suñ borom dénk na la ak njaboot gu jigéen, ah nga nangu loola di rafetal jëm ca ñoom, nee na boo liggéey yow la xëyaam njaboot gu jigéen joojee ñoom la Yàlla def baaraas ñu dox si diggante ak sawara. Maanaam ñoo ci la suñ borom di joggi bam la joxe ak njaboot nga gërëm ko di góorgóorlu sa kem kàttan lañ ca man, nee na loola baaraas lay doon sa diggante ak sawara, baaraas lay doon sa diggante ak sawara. Waaw, yonent bi jàngale na lu bari ci njaboot gu jigéen ku leen fonk. Li waral lool mooy comme dafa ñëwoon fekk jigéen ñu daa ko sàggane ak di ca wax ay wax, di ko tuumaal lu nañu wax ko teg ko ci deru jigéen. Ndax l'islam bi ñëwee dafa jël défendre jigéen ci yu bare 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 bari. Ana beneen xadis boo xam ne ni ko al imam Muslim nettalee, ndeysaan, sayyidatuna Aïchatu radiyallahu anha ne dafa am jigéen ju ko ñëwaloon ànd ak ñaari doomu jigéen, ndeysaan ndeysaan, di ko laaj, ndeysaan, maanaam ñëw di sàkku si moom ndimbal. Waaw, sayyidatuna Aïchatu ndeysaan moom it amut lu mu leen sarax, ndeysaan, lu tàndarma yum yoroon mu jox leen ko, ndeysaan. Nee na soxna su jigéen ji jël tàndarma bi daa koy séddale ñaari doom yi, moom lekku ca dara. Waaw, bu doon jamonoy léegi maanaam mère bi dafa ñëw ci sayyidatuna Aïchatu di sàkku ci moom lu mu dunde. Sayyidatuna Aïchatu moom it yorut wax dëgg Yàlla, waaye benn tàndarma la yoroon, mu jël tàndarma bi jox ko ne ko lii kat moo fi nekk. Soxna si daal di xaaj tàndarma bi ci digg bi jox ko ñaari doomi jigéen yi, moom ci boppam lekkul dara. Gis nga yaay ndeysaan, kenn mënu koo fay, kenn mënu koo fay ndeysaan. Ba soxna sa demee mook ñaari doomam yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di ñëw, sayyidatuna Aysa nettali ko loolu, ne ko moom day kiimaan la, ñaari soxna seera da doon sàkku si ndimbal, waaye wax dëgg damaa yorul dara, waaye tàndarma ji ma ko jox sax lekku ci, da koo jox ñaari doom yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko gis nga soxna Aysa, doomi jigéen ñi ñu mat a sonne lañu, ku ci Yàlla jox na nga rafetal jëm ci ñoom, ndax kat soo rafetalee jëm ci ñoom boo ëllëgee yow la xam ci la Yàlla di joggi musal la ci sawara, yow sax sawara moom doo ko dégg fenn, doo ko dégg fenn. Daanaka mooy xadis bee rek.
Allahu akbar. Wa fiihi ñëw na ca aydan ba tey mu ne man kaanat ku nekk laxoo di ko ñeel thalaasu banaatin yetti doom yu jigéen, tey moom ñett la andi. Fa anfaqa alayhinna mu dundal leen, fa anfaqa mu dépassé alayhinna ci ñoom, wa addabahunna mu yar leen jàngal leen, awjaba kon waral allahu Yàlla laxoo di ko ñeel moom ka def loola aljanata ajana. A illa an yaamala ndare ba daa jëf amalan jëf joo xam ne laa yuxfaru dee su ko jéggale, fa innahu naka moom yuxfaru def na jéggal laxoo ñeel ko ma at tawbati bu àndeek tuub. Benn xadis yonent bi nee na képp ku Yàlla jox lu man ñetti doomi jigéen nga góorgóorlu ca yar leen ba bu ñuy sëy sëy wala bu ñu nekk ci yow nga nekk ci yow daal def nga ca sa farata, jàngal nga leen yar nga leen, nee na kooka Yàlla dara waru ko de, waaye moo warul ci boppam ne yow moom dana la jox àjjana. Ah lu ndare nag kooka dafa def jëf joo xam ne dees ko war a tuub doog a dem àjjana. Da ci am jëf yoo xam ne faaw da nga koy tuub. Waaw, da ci am jëf yoo xam ne boo ko defee mën naa neex suñ borom mu jéggal, am ci yoo xam ne suñ borom na mu tërale mooy da nga koy tuub mu lay doog a jéggal. Bu fekkee nag loolu la moom, bu fekkee jéggalu na bàkkaaram yooyee bañ jéggal ko ko, kon àjjana moom dara du dox digganteeg moom. Ndeysaan. Moo tax ba xeetu bàkkaar yu mag yeeg yépp rek ñu di ko bàyyi xel di tuub. Waaw, lu mel ne bokkaale Yàlla nag kooku moom da nga koy tuub bala ngaa faatu, waaye bokk ku ko faatuwaale wala iyaasu billah, Yàlla na ci Yàlla musal, musiba la te lu mat a wattandiku la. Te leeral nañ ko ba sonn, mooy daal mbubbum Yàlla nga di ko soleel keneen ak kooku loo ko fonk fonk. Waaw, mbubbum Yàlla mooy Yàlla rek la jot, lépp loo xam ne Yàlla ko moom àqi suñ borom la, bul xiir ba di ko jox kenn ku mën a doon ci wax ak jëf nag. Wa kullu dhanbin bépp bàkkaar fa innahu naka moom laa yuxlidu du béelal saaxibahu boroomam fi naari ci sawara, illa in kaana ndara bu dafa nekk min kufrin ci kéefër ci weddi, aw bidaatin wala bidaa. Wa amma min zulmil ibaadi ndaal bu fekkee bàkkaar dafa jóge ci tukkee ci tooñ jaam ñi, fa innahu naka moom yuujibu dana waral annaara sawara, walakin waaye rek laa yuxlidu du béelal fiihaa ci sawara boroom ida nadima dem réccu na wa taaba mu tuub ilallahi jëm ci Yàlla. Nee na bàkkaar loo ko def lum ñàng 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 du tax boroom sax ca sawara, lu dul nag mooy bàkkaar boo xam lu mel ne bokkaale Yàlla wala kéefër. Xam naa lii mu wax ne bidaa sax ca dëgg-dëgg def bidaa rek nii du mën a tax ñu ne nit ki day biil ca sawara, waaye bokkaale Yàlla aku kéefër, koo xam dafa gëmut Yàlla wala koo xam ne nee na sax gëm na Yàlla waaye da koo gëm ci bokkaale nag, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaw, kooku moom suñu borom moo dogu ci ne ñooñu dañuy sax sawara, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye lu bokkut ak lool nag, ni ki ay tooñ ay jaam, tooñ jaam yi nii wala boog yeneen ba xeeti bàkkaar yi, yooya mën naa waral nit ki tàbbi sawara, Yàlla na ci Yàlla musal, waaye nag du fa sax. Bu fekkee kooka ginnaaw ba tabaarkàlla réccu na dellu ginnaaw rek tuub, suñ borom mën na koo jéggal wala sax mu jéggal ko ci coobareem. Wa isaa radiya ndéem gërëm na allahu Yàlla anil abdi ci jaam bi, arda kon mu gërëm loo xusamaahu ay xuloowaaleem, maanaam ñam ameel ak anhu walis jaam bi moom yow man xiyaam na bis penc ba. Nee na suñ borom subhaanahu wa taala bu fekkee dafa gërëm jaam bi, bu ëllëgee képp ku kooka ameeloon àq danaan ah yéen kat kii moom ku ma gërëm la, kon kat képp koo xam ne moom dalaa ameeloon àq ba yow nga ñëw ci man, waaw ma fayal la. Waaw, loolu day am. Jàngee Masaalikul Jinaan ndeysaan, waqra ladal manaami yaa xalili fi kulli laylatin ala tartili fatihatal kitaabi arbaa ba mu jeex. Defe naa fa muy jeexe wa anhu ardal xusamaa wastara jannata rabbihi rawahu man dara. Defe naa noonu la ko waxee woon ca Masaalik ba, jàngoon nan ko. Kon bu suñ borom gërëmee jaam bi, bu ëllëgee da képp ku bëgg a topp kooka, suñ borom danaa ko yow kat bay ba nga ñëw topp ma. Waaw, ku diw ameel bor rek bay ba nga ñëw ma fay la. Allahu akbar. Ci ngërëmal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal. Aha. Kama ruwiya, ni nga xamee ne nettali nañ ko an Anas radiyallahu anhu, qaala mu ne baynama ana ba nga xamee ne man jaalisun aji toog laa, moom ngay jëli fële, inda rasulillahi fa yonantu bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, zaata yawmin jëmmi benn bis, is amut lu dul rek ra'aytuhu ma gis ko moom yonantu bi yadhaku muy ree, xataa badat ba feeñ sanayaahu ay bëñam. Wa xaala Umar, sayidna Umar daan ne maa adxakaka, lan moo la reeloo yaa rasulallahi, yow yonantu bi Yàlla bi, bi abi jote naa la saa baay, anta yow wa ummi ak saa ndey. Waaw, ne damaa toogoon ci yonante bi ba mu yàgg, moom Anas mooy nettali, yonante bi jekki-jekki daal di ree. Fekk Seydina Omar ma nga fa. Seydina Omar ne ko waaw yow yonante bi looy ree? Waaw, loola dal rek Yàlla na dal sa lu la nar a dal ci lu baaxut, Yàlla na dal saa ndey ak saa baay te yow nga mucc. Saxaaba yi dañ daa wax loolu lu bari, bi abi anta wa ummi, mooy jote naa la saa yaay ak saa baay, loola nar a dal rek dal Yàlla na leen dal. Ndeysaan.
Waaw, yonent bi moom jullit bu nekk moo dala war a gënal sa ndey ak sa baay ak sa bopp. Qaala yonent bi daal ne rajulaani ñaari waay min ummati ci sama xeet wi, jasa yaa dañoo bóof bayna yaday rabbil izzati ci kanamu Yàlla mi borom tedd nga la, azza tedd na wa jallata màgg. Fa xaala wax ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar ne ko yaa rabbi yow saa borom xus lii jëlal ma mazlamati sama tooñaange min axi ci saa mbokk. Fa qaala allahu Yàlla wax lahoo ñeel waa ji ne ko aati joxal axaaka sa mbokk mi mazlamatahu tooñaangem. Qaala mu ne rabbi yow saa borom lam yabqa desul de min xasanaati ci samay toyaaba shay'un dara. Qaala allahu Yàlla wax li taalibi ñeel kay sàkku àq ja ne ko kayfa tasnahu, ah nooy def nag léegi, kayfa tasnahu nako ngay def ilayhi jëm ci moom, lam yabqa desatul de min xasanaatihi ci ay toyaabaam say un dara. Qaala mu ne ko rabbi yow saa boroom li yaxmil na yanu min awzaari ci saay bàkkaar anni walis ma. Fa faadat ndeysaan mu daa di tuuru ayna rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bëti yonante bi sallallahu alayhi wasallam, waaw di tuuru ngir ci ay ronkoñ. Suma xaala topp mu wax ne inna dalika al yawm naka bés boobii yawmun azimun bis bu rëy la, yaxtaaju day aajowoo annaasu nit ñi ila an tuxmala jëm ca ba deefu yanu anhum walis leen awzaaruhum seeni bàkkaar. Allahu akbar. Yonante bi mu reexee te Seydina Omar Yàlla na ko Yàlla gërëm ne ko waa yonante bi looy ree? Mu ne ko kat li may ree kat mooy yowmal xiyaam, mooy dafa mel daa vidéo bu may seetaan nii ndeysaan, waaw, wala daa am lu may fàttaliku ni yowmal xiyaam ñaar ci sama xeet wi, ñaari jullit ñoo xam ne kenn ki daa tooñoon morom ji fii ci àdduna, ñoom ñaar nag ñu bóof ci kanamu suñ borom. Kenn ki ne suñ borom kii kat daf maa amel àq de, damaa bëgg mu fay ma, damaa bëgg ma àq jooju nga jëlal ma ko. Waaw, suñ borom ne waaja ah yaa ko tooñoon jox ko àqam. Mu ne ko ah maa ko tooñoon de, waaye man damaa deseetul dara. Waaw, tuyaaba yi ma doon fayee fay naa ba jeexal, desewu ma dara. Suñ borom ne ko ah moom kat amut lu mu la fayee. Waaw, moom nee na desewul dara. Mu ne ko ah déet, kon na jël saay bàkkaar. Allahu akbar. Waaw, bu fekkee amut tuyaaba jum ma fayee na ma yenul saay bàkkaar. Yonante bi mu agsee fii ci nettali bi daa jooy ndeysaan, dana cey bis boobu bis bu yéeme la de, bis boo xam ne nit ñi seeni bàkkaar sax dañuy bëgg ku leen ko yenul walis ñoom. Waaw, bis bu doy waar la de. Waaw, foofu jéggal moom yombu fa de, ndax bu ñu la jéggalee du baax ci yow moo tax ndeysaan. Fa qaala allahu Yàlla wax li taalibi ñeel aji sàkku àq ja ne ko irfa yëkkatil rek ra'saka sa bopp, fanzur ta nga seenu aljinaana ajjana ya. Fa rafaxa mu daal di yëkkati ra'sahu boppam, fa xaala mu ne yaa rabbi yow saa borom ara maa ngi gis madaina ay ville, ay dëkk yu rafet, waaw, ay réewi taax, min fiddatin ci xaalis, murtafiatin yu aji yëkkatiku, wa qusuuran ak ay pale min dahabin ci or, mukallalatan yi di ñu wëralee bi lu'lu ci wurusu lu'lu. Su ma xaala topp mu ne li ay nabiyin ana ndax ñeel na ban yonant la ñeel. Ok, baat baa ngi noonu. Li ay nabiyin ban yonant la ñeel haadihi lile, aw li ay siddiqin wala ban Siddiq la ñeel haadihi lile, aw li ay shahidin wala ci ban martyr la ñeel ku dee ci xare haadihi lile. Xaala suñ borom ne ko liman ñeel na ka nga xam ne aata joxe na asamana njëgga. Xaala mu ne yaa rabbi yow saa borom man yemliku ana kan moo mën a moom samanuhoo njëgam? Xaala mu ne ko anta yow de tamliku da nga moom samanuhoo njëgam. Xaala mu ne ko maa huwa luy njëg li? Xaala mu ne ko afuka sag njëg la an aqiqa wala sa mbokk mi. Xaala mu ne yaa rabbi yow saa borom inni man kat xad afawtu jéggal naa anhu ci saa mbokk mi. Xaala azza wa jalla ne ko xuz jàppal bi yedi axika ci loxol sa mbokk mi, fa duxalaa ngeen dugg yéen ñaar aljanata ajana. Suma xaala topp wax rasulullahi sallallahu alayhi wasallam daana ittaqullaha na ngeen wattandiku Yàlla, na ngeen ragal Yàlla, wa aslihu te ngeen di defar daata baydikum li dox seen diggante. Fa inna laaha naka Yàlla yuslihu dana yéwénal baynal muminina diggante jullit ñi, fa fil islaahi ci yéwénal ga bayna naasi diggante nit ñi, wala afu ak jéggal ga anhum walis leen, yurja la dee fi yaakaare afullahi njéggalug Yàlla saa borom subhanahu wa taala. Allahu akbar. Yonent bi waaji ne du mënuma koo jéggal kon na ma yanu la saay bàkkaar. Nee na suñ borom dana waaji borom àq ji ne ko téenal, mu téen gis ay ca àjjana moom daal ay dëkk yoo xam ne rafetaay ba ñu ngi ko liggéey ci xaalis, ma nga yëkkati ko ay palais yoo xam ne ci or lañ ko liggéeyee, dégg nga, wërale kook wurusu lu'lu. Waa ji daan ne waaye suñ borom dëkk àjjana yu yéemu yii, palais yii, Ban yonent wala ban Siddiq wala ban shahid moo moom dëkk yu rafet yi? Suñ borom ne ko ah, lii kër kenn moomu ko, xanaa ku am njëgam rek. Mu ne ko déet, lii kër kenn mënta am njëgam. Mu ne ko ah kay, yow mii kay fi mu toll nii am nga njëgam. Mu ne ko man, mu ne ko waaw. Mu ne ko luy njëg li? Mu ne ko bu foo jéggaloon sa mbokk mii rek yaa ko moom. Mu ne ko kon nag jéggal naa ko. Suñ borom ne ko jàppal ci loxoom ngeen dugg yéen ñaar. Waxuma sax suñ borom jéggal gi mu ko jéggal moom, waaye bul fàtte ne ki ameeloon àq ji daa nekkoon ci situation moom it. Waaw, loolu moo gën a yéeme ci xisto bi te doo ko seetlu. Maanaam waa ji moom da doon laaj àq, kon xëy na moom mën naa am buñ ko fayee àq mën naa mucc wala na, waaye ki ñu doon laaj àq tam fay ba jeexal moom, kooku moom moo nekkoon situation te kenn tudd ko kat ci nettali bi daanaka. Waaye gis nga moom dañ koo jéggal ba noppi jàpp ci loxoom yóbbu àjjana. Ca àjjana yooyee nag mu gis mooy dëkk yu rafet yooyee mu gis, waaye jàpp ci loxoom ndeysaan ñoom ñaar ñu ànd dugg àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag gis ngeen de, dee leen góorgóorlu, ragal leen Yàlla tey defar seen diggante, mooy wattandiku leen di tooñante, amalente ay àq, ndax Yàlla kat day defar diggante jullit ñi, day defar diggante jullit ñi. Ya dafa sant jullit ñett ñuy defar seen diggante. Bu ñu defaree seen diggante tey jéggalante ak di yërëmante rek, loolu ci la suñ boroom, ci la ñuy yaakaare njéggaluk saa boroom subhanahu wa taala. Allahu akbar. Waaw, nettali bu yéeme la ndeysaan te daw yaram. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana, man day nettaliwaat bële ci wàllu jigéen ña, man kaana ku nekk fi baytihi ci këram ga yatiimun ab jirim, rahimahu kon mu yërëm ko allahu Yàlla wa aanahu te dimbali ko. Wala baytu kër ga alladi ga nga xam ne fii nekk na ci albanaatu doomu jigéen ya, yunzilu dana wàcce allahu Yàlla alayhi ca moom kulla laylatin guddi gu nekk 12 12 rahmatan ci yërmande. Ndeysaan, muy ñaari xéewal. Bu njëkk bi dana yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne jirim dafa nekk këram, jirim mooy koo xam ne baayam daa làquta màggagut mu nekk xale, jirim daa nekk ci këram muy rafetal ca jirim ba, nee na kooka day Yàlla dana ko yërëm moom borom kër googee, te Yàlla dana ko dimbali, te Yàlla dana wàcce barke ci kër ga. Loolu mooy bu njëkk bi. Loolu nuroo naag ca xadiisu Abu Umaama ndeysaan, na ko Yàlla dolli ngërëm ndeysaan. Xadis boobu dafa waxoon ne képp koo xam ne dafa raay bopp jirim ndeysaan ndeysaan, te raay ko lu dul ngir Yàlla ak ngir yërëm ko, nee na karaw gu nekk, karaw gum raay, karaw gu nekk danañ ko ci bindal tuyaaba. Ku fekk jirim ngay rafetal jëm ca moom, moo xam jirim bu jigéen wala bu góor ndeysaan, nee na su may dugg àjjana maag moom nii la ñuy mel. Maanaam xool baaraamu digg bi nga xam ne moo gën a gudd ak baaraam ba ca tegu, boo ko tàllalee noonu gis nga niñ jegee, nee na kooku bu may dugg àjjana maag moom nii la ñuy jegee, maanaam daal kooku dañuy lëngoo dugg àjjana rek. Waaw, jirim lu mat a fonk la ndeysaan. Hadisu ñaareel bi mu ne gépp kër goo xam ne ay gone yu jigéen dañ caa nekk ndeysaan, nga di leen toppatoo sa kem kàttan, nee na bés bu set Yàlla dana fa wàcce 12 ci ay yërmandeem. Mbokk yi, yërmande suñ borom benn bi rek wala aw fepp rek kenn xam mën naa man, maanaam ci la adduna bépp amee jàmm. Yow sa kër ay doomi jigéen ne ca nga di ca góorgóorlu, bés bu nekk suñ borom wàccel la ca 12. Loola yonent bi ko nettal rek moo xam nu loola demee ak saa borom subhanahu wa taala. Wallahu a'lam.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa